Remercier bi nga may occasion boobu ma yëkkati kàddu yooyu jëmale ko ci ki nga xam ne dafa nekkoon sama waay, di nit ku baax, suñu borom jële ko fi. Bi ci des nag mooy ma muy loo xam ne dama koy wàcc, laajoo ma ko, moo tax ma mujjee ko, muy sëñ Cheikh Jëmb Fall. Ma di ko ziare, di ñaan Yàlla mu taas nu ci barkeem, di ko jaal communauté mouride, di ko jiital sëñ Muntaxa, di ko jaal ahlu Baye Fall yëpp ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo jaayante woon ak sëriñ Touba ba yoonu murid taxaw di daw di dox ba léegi. Sëriñ Cheikh mujj wut puso bi mu réer, ma des na ko jëkk doon xalifa, waaye nag jàmm xalifa mënu ko. Loolu nag mooy li muy wax toujours rek, yoon sëñ moom tànki kanam la yor, amul tànki ginnaaw. Dama wax toujours ne xëy na ñun ñi jàng tubaab ñoo war a xoolaat suñu bopp ak mag ñi fi, mag ñi nu jiitu. Gis nga Boubacar, bu fekkonte ne du pas-pas la mag ñi def ci seen mbooloo, liñ mën duñ ko mën. Imaginez jamono yi murid yi defar jumaay Tuubaa ak ni mu rëyee, nga xam dañ doon wax sax ay buñ ko def sax ñaax du sotti, ñu indi raay bi tabax jumaa ji ba mu àgg. Sëñ Tuubaa génn àdduna 1927, ñu toog ba bëkk démb ñu inauguré jumaa ju gën a cher ji jiñ ko denc Tuubaa, muy Masaalikul Jinaan. Loolu pas-pas moo koy def. Moo tax ñun ñiy def politique war nañoo xoolaat ci mag ñi ni ñu tabaxee seen mbooloo ba ñu ànd ak pas-pas. Ñam fekk woon jamono ay Blaise Diagne, Galandou Diop, kenn déggatu leen. Kon encore une fois, Yàlla noonu Yàlla tas sëñ Cheikh ba ci barkeb sëriñ bi.
Amiin.
Te ña ko koy remplacer moom itam, suñu borom at tëyal yenule ko yan bi, parce que nag doon xalifa Cheikh Fall du lu yomb. Jërëjëf neen.
Amiin président. Xam naa balaa ñu dugg ci waxtaan bi sax ci gàttal, parce que mënuñu toog fii sans pour autant wax ci Alioune Badara Cissé, ñu bàyyi la ak kàddu gi, président. Laata may ñëw ci sëñ Saliou pour xool un peu ndax peut-être taxawaay bi ñu ko waroon taxawee, est-ce que ñi mu bokkaloon parti taxawee nañ ko? Ma bàyyi la kàddu gi, président.
Jërëjëf soxna si. Sénégal dafay.